Nekk sama kër, ma takk sama ñaareel. Nga ni doo dem, nga ni da nga bëgg a divorcer ba pare ni da ngay toog sama biir kër.
Mais xam nga, dem bi du tout de suite.
Waaw, xam nga seen wax yu bari yi
Y en a qui sont partis après 15 ans.
Ça se prépare.
moo tax ñu leen di fase.
Mais non.
Des fois dem bi, ça
Ndoye Bane, tu n'as pas compris la vie alors.
Waa.
Y en a qui sont partis après 20 ans.
C'est que da ngeen
Am na ñu nekk ci kër di sëy, dem nañ bu yàgg.
C'est que da ngeen ma bàyyiwul ma daaneel. Da ngeen ma dégluwul. Il faut ngeen may déglu.
Léegi demal. Man Ndoye Bane nii.
Voilà. Li tax kër yi xumb.
Bim la cuuj daal sax na.
Li tax ñu leen di takkal ay wujj, parce que doo leen déglu. Bari ngeen wax. Mënuma laa takkal ñaareel. Nga ni da ngay dem. Nga ni demoo, da ngay toog ci biir kër gi. Waa, d'accord na, bëgguma nga dem. Waaye tëdd sama néeg, utiliser sama courant, utiliser sama ndox, di lekk samay ceeb ak samay lépp. Dégg Xam nga naa dégg ma dagg.
Damay ree daal.
Mais pourquoi su may wax lu am importance ci góor ñi nga ngeen may dagg?
Maa ngi lay xool.
Li tax kër yi amuñu jàmm. Nee leen teg ba ngeen déglu mu li may wax.
Tekk ñëw na.
Nga nekk sama biir kër. Takk naa sama ñaareel fële, ma nga Almadi wala ma nga Sacré Cœur, maa ngi fay aaya ji. Nga ni yow da nga nekk sama biir kër, tasoo, waaye da nga may multiplier par zéro. Te yaa ngi sama biir kër, maa ngi la yor, yor la. Ah, nga ni doo fanaanoog man, waaye fi nga jege.
Mais yow fanaanoo waratul nekk sa problème, parce que am nga koy fanaanoo.
Sama jabar nga ba léegi.
Mais am nga, mais.
Sama jabar nga.
Vas-y.
Sama jabar nga ba léegi. Su fekkee bëggatoo ma fanaanoog yow, da ngay génn sama kër, ñaan ma baat, ma may la sa baat, nga dem sa yoon.
Dëgg la. Ndoye Bane, c'est koy.
Fii ku dem sama waay.
Ci
Non, yow yaa ni yow yaa ni da nga ma bëgg a nooy nekkee sama kër di ma multiplier par zéro.
Comprendre. En fait, comprendre. Game bi nga comprendre.
Ba pare nekk fa di woddoo seen yooyu, di sol seen di jàngat jàng yëpp, yow koy multiplier yow ma par zéro, ti ma provoque. Te man sama provoqué, man sama cherché, ti ma trouve.
Da ngaa comprendre.
C'est ça. Munoo nekk sama kër di añ sama añ te añ reer sama reer, ma lay def may def lépp woofu yëfu borom kër lépp lu
Yàlla bu la dal.
Xam nga moom dafa répondre
borom.
Yàlla bu la dal.
dafa répondre sama Dafa répondre sama question de manière sa dafa ma fekk si de manière subtile te yëgu ko.
Non, non. Non, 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 fekk si wu ma leen de.
Maa ngi ñëw. Ndoye Bane, maa ngi Ndoye Bane, maa ngi expliqué.
Mënoo fee nekk ci kër gi di lekk di naan, nekk sama kër, ma doon sa jëkkër, man su ma la soxlaa, su ma la soxlaa, su ma la soxlaa, doo ma jox sama doo ma jox sama bopp parce que damaa takk ñaareel.
Nee na nee na Oustaz Mor Ndoye Bane, Ndoye Bane, Ndoye Bane, may ma. Oustaz Mor Fall, lan moo tax nit di jàpp idda?
Waay.
Nee na.
Déedéet.
Kaay, kaay.
Déedéet, soo ma nee may ma sama baat Waaw.
Du pour defar. Je crois bien.
Période conciliation.
Pour defar la.
Waaw.
Boo demee tribunal.
Waaw.
Dañu.